Présenté wu.
Man la Pa Cheikh Diop, président d'honneur bu mouvement Yeewu Leen bu Somme.
Yow lépp kaa nga dugg ci mouvement bi?
Gëm sama bopp ak gëm ñi ma àndal, loolu rek a tax ma dugg ci mouvement bi. Am yu ma naqari.
Lu mel ni lan?
Lu mel ni président wax na ko, chef de quartier amul ci koñ bi, te ci loolu lañ taxaw fi mu nekk nii. Li président wax rek loolu laa wax, ci lañ taxaw. Ñun amuñu député, amuñu directeur de société, amuñu ministre, ñun amuñu dara. Somme moo gën a dee. Boo demoon Grand Thiès léegi, ñaata ministre fa nekk, ñaata ministre ñoo fa juddoo, mais Somme amul. Kon loolu moo ñu naqari ñun ba troisième âge yeeg yu jigéen yeeg yu góor yeeg yëpp dajaloo jiital xale yi. Xale yi ñun ñoo nekk seen gannaaw, lu ñu def rek d'accord nañ ci. Donc ñun rek la ñuy déglu, lu ñu leen wax rek moom la ñuy def.
Wala ngay digal waa par exemple président ak xale yi nga xam ne yaa nekk seen kanam, yoo yaa leen di digal, yaa nekk ci kanam.
Maa leen di digal, maay digal président bi. Président bi lu ma ko digal loolu lay def. Mi ngi ci lancé ba parce que wóolu na ma, ma wóolu ko. Bu doon président bu ma wóoluwul kon duñ daje, mais moom dama ko wóolu, mu wóolu ma, donc loolu day dal di yomb. Xale yi ma àndalit ñu am jom topp ci président bi, parce que président bi am na jom, am fit nag, parce que yëf yi boo amul fit doo dem de.
Somme amul ministre, amul député.
Amu ci.
Xanaa duñu politique?
Ah.
Xanaa duñu politique?
Politiciens yi dañuy ñëw di leen këf rek di yóbbu ñoom ñëpp. Politicien bu taxaw Somme rek dugg na Somme, jël leen yóbbu. Ñooñu dañoo amul benn ambition.
Waaw, kon ñoom amuñu ambition.
Déedéet, amuñu ambition.
Kon nag yéen, ban ambition nga leen di tegal fi ñu toll nii?
Ñun fi mu nekk nii, comme li président wax rek, wax na ko, répétition bi jaru ko, parce que liggéey dana am. Et puis encore lu mel ni école Ibrahima Jacques Gaye, dañ ko bëgg a jël en charge, def ko école excellence, xale yi di fa jànge, ay cadre di fa génne, ñuy mën a toog Somme di régler Somme. Équipe nawetaan bi ñoom itam amuñu benn ambition, zonal dong la ñuy yem. Bu ñu amee chance yenn saa yi zonal la ñuy yem, pare nañ ca. Te ñun dañoo bëgg division régionale, dañ ko bëgg pour nawetaan bi. Dañoo am ay ambition yu waaw.
Ah, parce que Thiès Thiès amatul équipe.
Hein?
Thiès amatul équipe première division ni deuxième division. Loo xalaat ci loolu?
Lu mel ni mouvement bi nag ñoo ko fi bëgg a teg, parce que ñoom it xool nañu kenn demu ci, du milieu sportif bi, du kenn. Loolu yëpp dañ koo dëxëñ, dañ koo mer toog.
Infrastructure tamit amu fi. Mel ni stade amatu fi.
Dara, stade amu fi, dara amu fi. Ñun nous sommes les plus malheureux.
Waaw, mais xalaat nga ni yéen su fekkoon ni dugg ngeen ci terrain politique bi ci lay gën a yomb?
Non, actuellement Ah, à l'avenir de xaw ma luy am, parce que mais ñun de fi mu nekk envisagé guñ ko.
Mais votre mouvement. Envisagé
Duggaguñu ci terrain politique bi, parce que ñoom it dañ lay tardé.
Sénégal nee nañ ko deful politique doo am dara de.
Ah, du ñun de. Ñun de fi mu nekk nii waxaguñu ak leen ñoom leen.
Jéem la Jéem la wut benn audience ci autorité yi nekk ci kaw, ku mel ni Macky Sall wala premier ministre wala soxnaam wala ñeneen ak ñeneen.
toog nag. Mën na am nag mu ami, dana ami, parce que ñun buñ jàppoon nii dana ami, parce que lenn la aussi. Bon, ñoom it dañ lay tardeel, politiciens yi dañ lay tardé, dañuy ñëw fi nax la. Mais loolu tax ñu ne yeewu leen, parce que ñi ñuy nelaw rek lañ koy def. Ñëw keroog bi ñuy teg mouvement bi, ku ne ñëw na ni dañ lay jàppalee, mais bëgguñu ko, parce que boobu pare nañ li ñuy pare. Metti woon na nag ci ñun trop, waaye nag jàll na.
Baax na, merci.
Oui.
Loo xalaat ci mouvement bi? Lan la mouvement bi mën a soppi biir Somme ak biir Thiès?
Waaw, mais man Moustapha Mbassa Ndiaye laa tudd, deuxième vice-président mouvement Yeewu Leen. Ah, mouvement Yeewu Leen, ñun ñi ngi ànd ak suñu président Moussa Sagna, ànd ak le président d'honneur Cheikh Diop. Mouvement bi dafa jóg pour am lu bëri loo xam ne daf ko bëgg a soppi. Mais soppi bu fekkente ni dafa am loo bëgg a soppi, da nga koy commencer ci sa koñ. Te le président Moussa Sagna am na ay ambition yu leer naññ yoo xam ni daf ko bëgg a commencer soppi ca biir Somme gi nga xam ni moom la dëkk. Parce que nit dañu ne bala ngay bay lekk, bala ngay bay jaay, da.
Da nga war a bay lekk. Moussa Sagna loolu lay def, parce que léegi la wax ni li mu xalaat ci mouvement bi mooy d'abord former les jeunes filles ci javelisation yooyu. Xam nga ni ku jóg am boobu ambition, yow yaa ngi commencé am début de solution boo xam ni yaa ngi jàppale ñi nga xam ni jigéen ñi nga xam ni ñoo dëkk ci sa koñ. Loo xam ni ñun politiciens yi jaar nañ fa jaaraat, mais musuñu gis lu mel ni président Moussa Sagna teg muy ambition am. Gisaguñu politicien bu fa jaar waxo. Kon moom bu fekkente ni jaar na, ñëw na taxaw wax loolu, ànd ak ñun ñi nga xam ni ñun lay ñooy sage yi, muy man mii di wax ak Pa Cheikh Diop mii toog, mais nga xam ni le président là moom vraiment am na ay ambition yu leer pour changer au moins koñ bi nga xam ni fa la dëkk. Parce que koñ bi ñoom, comme niñ ko waxee, koñ bi amul dara loo xam ne am na fa. Moo tax président Moussa Sagna taxaw ni dafay ñëw nag gis li nga xam ni moo fi xew, mu bëgg ko fee dindi, teg fi leneen lu bees. Loolu moom moo waral mouvement Yeewu Leen jóg.
Waaw, man Ci loolu laa bëggoon a ñëw sax. Moussa Sagna xale la, pour quelle raison, ban jaloore la def ba ngeen koy wóolu comme ça?
Ah non, mais Moussa Sagna xale la, mais Moom dafa am ay ambition politique yu nekk, du tey lay soog a jóg di politique.
Ko jiital.
Mais am na ay Fatick la nekkoon, Thiès la dëkk, bàyyam fi la dëkk, mais moom Fatick la nekkoon. Mais waa Fatick bu ñu taxawoon tey ci suñu place bi, dinañ la wax li Moussa Sagna def Fatick.
Ban jaloore par exemple?
Moussa Sagna jaloore yi mu def Fatick bëri na. Ay mayo yoo xam ni mayo yu dul jeex jox na ko ASC yi, dimbalee leen ko. Ñoom tey bu fi waa Fatick taxawoon, danañ la wax loolu lu leer nañ. Mais la mu def Fatick, moom la bëgg a def ci dëkk bi nga xam ni waajuram bu góor fi la bokk, moom fi la bokk. Loolu la fi bëgg a indi pour waa Thiès tamit gis ni la muy def Fatick fii la mën a feeñe, ba ñu xam ni kii am na lu muy def. Loolu moo ko tax a jóg. Mais nag toogu la jóg pour ñi day dugg ci ay affaire mouvement yi. Lu mu yàgg, lu mu yàgg, lu mu yàgg di dox la. Dox na ci ministre bu nekk, taxaw na, ànd na ak moom, xam na seeni programme yëpp, xam na ko. Looloo tax mu jóg, parce que dafa am idée politicien yi, xam ni mu war a defee ba teg mouvement pour mu taxaw. Loolu la.
Mais xalaat nga ni aussi su ngeen yéen seen biir rek mun ngeen liggéey sans pour autant ngeen solliciter ay mécènes?
Non, ñun.
Dox.
Ñun am na loo xam ni dañu teg suñu mouvement, mais mouvement de développement la pour des projets. Mais xam nga bañuñu aussi politiciens yi, mais ñun du ñu dem fekki leen. Ñun dañuy toog ci suñu rox di liggéey li ñuy liggéey. Politicien bu mu satisfaire, muy pouvoir, muy nga nekk ci pouvoir wala nga nekk ci kile ci opposition, mais ku ñëw toog, ñun du ñu dooñu woo ñu dem de. Mais yow yaay ñëw nga toog seet si ñu waxtaan, parce que ñun suñu président dafa am fulla. Suñu président dafa am fulla joo xam ni ku ci nekk bu ñu buy wax sax du wax moom kenn, moom day woo staffam ñu toog pour war la ni moom nëbbuñu dara. Keroog démb rek ci mujj am na parti boo xam ni ñëw na seet si ñu, ñu toog di waxtaan, mais ñoom dégg nañu li leen président wax. Ah, ambition bi nga xam ni président fa la jóg, Moussa Sagna fa la jóg pour dem pour jaar fa, ñoom jaaruñu ci côté boobu. Moo tax dégg nañu la leen Moussa président wax, loolu la.
Waaw, mais nee nañ sa wagon lu mu bëri bëri, lu mu diis diis, benn bopp moo koy xëcc. Est-ce que du ngeen seeti ñi nekk ci kaw?
Waaw, non, mooy li ma la wax léegi. Ñun du ñun ñooy seeti ñi nekk ci kaw di wax ak ñoom. Ñi nekk ci kaw bu ñu soxlaa, gis nañu suñu lancement. Ñun bi ñu defee lii le 5 dimanche passé, mais ñun jënduñu ay t-shirt. Yow yaa nga fa woon, solo lu ñu jigéen ñi ay tissu, mais indiwuñu ay car, gisuloo fa Njaga Njaay bu taxaw. Ah, loolu yow mën nga ñu seede, yow en tant que journaliste. Kon nga xam ni ñun li ñu teg, teguñu ko pour dem di seeti ay kilifa ñu ñëw di ñu jàppale ci li ñuy teg. Le président Moussa Sagna ak son premier vice-président, mais ñooñu jàmbaar lañu. Muy Thianar Ndoye.
Kooku nu mu tudd?
Ñoom ñaar, Thianar Ndoye la tudd. Mais ñooñu ay jàmbaar lañu, parce que ñoom li ñu def ba lii taxaw, amul dërëmu kenn ku ci dugg, mais ñoom jàmbaar lañu. Yow gis nga tribune bi nga xam ne sax moom la ñu monté. Yow est-ce yàgg ngaa dem ci ay meeting fii Thiès? Yow som dugg nga fa ba tàyyi, mais gisuloo lu mel noonu loo xam ne tege na fa. Ah, kon boog dañu réussir, te buñ ko waxul, yow en tant que journaliste xam nga ni réussir nañu suñu lancé boobu. Première sortie réussir nañ ko grâce à Moussa Sagna, le président.
Waaw, mais léegi nag Élection yi 6 weer moo ci des, daanaka 6 weer motatul sax 6 weer. Léegi yéen tey su ngeen doon jàppale, kan ngeen war a jàppale quoi?
Non, xam nga ñun ba léegi li ñu lay wax mooy loolu. Ñun amuñu kenn koo xam ni dañ koy jàppale. Xam nga problème bi mooy ñun amuñu kenn koo xam ni ñun mën nañ ko jàppale. Ñun li ñu wax dafa leer nañ. Ñun lancé nañu suñu mouvement, ñoo ngi toog ci suñu roq di liggéey nag suñu liggéey, parce que ñi ngi waaj a former ay xale, ñi ngi waaj a jongal ay xale, ñi ngi waaj a may ay permis. Am na yu bëri yoo xam ni le président Moussa Sagna teg na ko, mais demul seeti ñooñu nga naan nañ leen seeti. Moom demul teg seeti leen pour loolu, mais moom moo jël alalu boppam def loolu, di ñu former xale yi ci javelisation, génne ay permis de conduire, war ko maye, war a xarafal xale yi. Mais kooku ñun demuñu seeti parti politique benn. Mais kon fi ñu toog la ñu toog, ku ñu fekk si nag ñu toog waxtaan ak yow, beddiwuñu kenn. Ku ñëw toog ñu waxtaan ak yow, ficelé li ñuy ficelé ensemble, affaire bi leer nañ.
Mouvement Yeewu Leen de Thiès.
Lu tax ngeen créé mouvement Yeewu Leen?
Li tax ñu créé ko mooy dañoo toog gis ne suñu jeunesse yi koñ ak suñu famille koñ yi nekkuñu ci benn activité. Te bon, def nañ lu ne pour ñu nekk ci activité, mënul nekk. Léegi ñun, les hommes et les femmes du quartier se sont rassemblés pour mettre en place ce mouvement pour jéem a yóbbu koñ bi, commune ouest, ci kanam.
Nan ci ban procédé ngeen di def pour yóbbu leen ci kanam?
Bon, pour le moment ñu ngi ci projet formation, ci lañ toll, parce que loo gis rek liggéey la boo xam ne day am yoon. D'abord formation la, après suivi. Bon, ñu ngi actuellement ñu ngi waaj a dugg ci formation javelisation yi pour les femmes qui doit démarrer le 25 août. Bon, ñu ngi war a dugg ci cours de vacances gratuits aussi au mois de septembre. Bon, xale yi ñu war a jongal aussi, ñu ngi xalaat septembre su ci xejee ñu def ko, comme fragilité la. Ci xejul ñu xool, mais su ci xejee daal dinañ ko def bu baax. Bon, dinañ joxe aussi, je pense, ay moustiquaires dans la semaine yoo xam ne dañ koy, c'est on œuvre dans le social. Li ci des ñun ñoo koy liggéey suñu biir pour reyante mu des suñu biir.
Mais mouvement bi ci mouvement rek la yem wala da ngeen a jéggi Thiès?
Non, c'est un mouvement national. Waaw, on est là pour le développement du pays, pour le développement de l'Afrique en général.
Du ngeen convoité wu leen benn poste aussi comme présidentiel wala communal, municipal?
Non, non, pas du tout. Présidentiel, c'est clair. On n'a pas des ambitions présidentielles. Maire, le mouvement n'a pas d'ambition de maire.
Pourquoi?
Mais de tierces personnes dans le mouvement pour avoir des ambitions. Te su jotee it loolu dañ leen di gunge ñooñu.
Mais yaakaar nga ni aussi toog ni formé taxawal mouvement rek te aussi amoo benn poste boo xam ne ëllëg ni nga ci mën a jàppale jeunes yi, est-ce que loolu du freiner mouvement bi tuuti?
Non, xam nga ñun ñi ci mouvement bi dafa am ci ñoo xam ne c'est des fonctionnaires déjà. Ñun ñu am nañ fu ñu jàpp. Dañ jóg pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne amuñu fu ñu jàpp. Donc kon suñu waxee poste mooy ñun am nañ poste ba pare, parce que man maa ngi liggéey. Et depuis que may jeune ba léegi man sama liggéey bopp laa yor. Donc am na ñeneen ñu ne sama ginnaaw, des professeurs, ay jàngalekat et consorts. Ñooñu aussi ñu ngay liggéey. Léegi nag ñi liggéeyul ci koñ bi dañ ne nañ fexe dafa leen ay formation, dafa leen ay suivi, jéem leen a jox ñoom lu ñu liggéey ci koñ bi, ndax ñun ñëpp ñu mën a liggéey.
Mais tey par exemple su fekkoon yéen a yor mairie bi, koñ bi di souffrir, parce que koñ bi gisuñu fa tali, gisuñu fa yenn yu bëri daal.
Koñ ba, mairie moom, macha Allah, yàlla na sa gémmiñ nangu, parce que suñ ko joxoon souffrance bi jeex suñu koñ. Parce que vraiment ñun dafa mel ni ñun waa Somme bokkuñu ci commune Thiès Ouest ci dara nag. Li koy wone sax, population de Somme, soo fa duggee nga laaj kañ lañ gëj a gis la maire bët ak bët, ñenn ñi nañ la wax 4 ans, ñenn nañ la wax 3 ans, ñenn nañ la wax 5 ans. Te ñu ne mairie commune bi la, mairie gox bi la, te waa gox bi mënuñ la teg bët. Donc ça signifie que ñun moom vraiment on n'est pas à l'aise ci mairie bi.
Keroog tamit dégg naa ngeen di ñaxtu problème délégué de quartier.
Problème yi?
Délégué de quartier.
Waaw, problème yi délégué de quartier, parce que dafa war, parce que amul benn koñ bu fi nekk te amoo délégué de quartier.
Ah, parce que quartier ba amul délégué doo quartier.
Loolu lii moo ñu dal. Li tax ñu jël nag suñu avenir en main, suñu destin en main, mooy koñ bu amul délégué de quartier doo quartier. Benn ak tout droit indi conseil de quartier yi, muy délégué muy conseil de quartier, mënuñ ci am benn. Donc en fin de compte, te c'est un jeu, te jeu bi yëpp Aliou Sow la, parce que Pa Cheikh Diop bi il était candidat, mais saa yu waa Somme jógee pour ne Pa Cheikh day nekk candidat, ñu indi yeneen candidat indi teg, te toujours c'est sous couvert. Nous on connaît le système sénégalais. Da ngay bëgg a nekk maire, Nga xool sa bras droit mu nekkal la chef de quartier, bu nga xool sa élève mu nekkal la conseil de quartier. Rien que pour yow li ngay manigancé mun a dox te kenn du ci indi problème. Alors que fii ñun loolu duñ ko nangu. Somme munul ëpp ci Thiès Ouest ñuy seet feneen di ko jox chef de quartier. Muy chef de quartier, muy conseil de quartier. Mouvement bi suñu bakkan lañ ci teg. Lu ci maire Aliou Sow bañul, ñun bañuñu ko ci. Loolu moom dañ ciy dem ba jeex. Lu mu ci bañul, on le refuse pas. Mais côté délégué de quartier, chef de quartier, c'est notre droit le plus absolu. Ñaanuñu kéemandewuñu, c'est un droit li droit may doomi aadama ak yelleef jox ko ko.
Waaw, tey suñu waxoon Moussa Sané délégué maire, suñu la defoon tey maire, loo jëkk a changé ci koñ bi?
Li may njëkk a changé mooy la ma wax démb, mooy sama xol dafa jeex su ma gisee marché Grand Thiès ma judd ba léegi muy nekk ci même état. Après on nous parle de la jeunesse, des femmes et consorts, mais non, le maire nañu wax son bilan à Thiès Ouest. Même tali chemin de fer bi sax barrière, mairie war na ko mun a may chemin. Waaw,